Lan mooy hors-jeu classique?
Li hors-jeu classique mooy ba ko Waaw.
Su gardien bi xasee ba génn. Défenseur ba fa nekk.
Waaw.
Mooy nekk góol bi.
Waaw, mais amul défenseur.
Non, déglu. Pour mu nekk ñaar foog mu baax.
Ñu jël leen seen si kaj bi ndey seen.
Non, bàyyi leen Papis nag, yow yaa sa vidéo bi ñëpp di partage, Papis. Yaa tax ba préfet na
Yëpp paas waaye.
Nawetaan yi xam di dimbali nañu rek, gars yi, ngir Yàlla jàpp nañ ci rek.
Xaar rek.
Amuñu fi ñu jëm de.
Bàyyi ba xeex, bu fi xeex amatee, moom maa koy njëkk a filmé. Parce que ay jaam lañ quoi.
Lii de ñoo ñii di wax de amul dara lu ko am na fekk baax la. Su ma fekkoon fii daal du ma ci wax bii bi su ma fekkoon fii nii Alassane.
Amul hors-jeu ah.
Amul dara. Amul dara. Ñoom kay seen défenseur bi dañu war a noq. Ñëpp génn bàyyi leen ngay xoole. Allo. Birame, yaa ngi ci kër gi wala? Dégguma. Toog moom quoi, boo ñëw ci kër gi da ngay wax.
Bal bi da ko dal.
Éliminé micro bi.
Kon son bi day génn quoi, nii sax moo tax sinon son day jël génn, waxtaan bi day génn parce que micro bi. Sinon kon waaye day jàll.
Waaw, ñu def lu leer nag.
Nekkul 1 but à 0. Voilà, ci deuxième période bi ñu joué li nga xam ne